Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Mu nekk kon anniversaire am la te 1922 ba 2022, loolu nekk ñaata? 100 at, 100 ans. Kon Alxaaji Taala, man xawma bis bi ku ko dàkk, waaye dàkk ngeen ko fu dàkku, waaye bis bi dafa ala dawme. Tabaarakallaahu, Maam Alaaji moomu wax naa la ne am na fu mu doon feeñ, amul kenn koo xam ne da nga doon sëriñ, ndax Maam Alaaji Abdoulaye Niass Yàlla da kaa jagleel juróom. Koo gësatim gësamal, billaahi doo ko fekk. Ndamu wuñ de, puukare wuñ, waaye Yàlla moo ko defal. Muy leen zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Xoolal ba muy dem Makka, booba dem Makka kawoon day yombul, waxuma laa Makkatul Mukarram. Ban année? 1890, mooy tolloog juddug soo maam Cheikh Omar Khalil. Tabaarakallaahu, nga xam ne daan na wax ne xalifa magee na ma 10 at, ma magee baay 10 at. Maam Cheikh moom ba muy juddu ci la maam Alaaji Abdoulaye Niass dem Makka, fekkeewut juddoom. Mu dem Faas 1910 ci dem bu jafe, dem boo xam ne li ko tax a jug ay yëf yi bari la, waaye mën nañ cee tudd yenn. Ijaasut itlaaq bokk na ci. Bu amoon ci réew mi, Maam Alaaji du dem. Ñu bari tey la ñuy wax rek naan amoon na fi diw, amoon na ko, diw a ko jox. Déedéet, Maam Alaaji sëriñam def na ko yow li yéwénal sa mbir di la arrangé mooy nga dem rek fa nag wa deexee. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane yi ak loo mënta wax, juróomi nit rek la masa dafa itlaaq. Demal ci Duratu Taaj, demal ci Munitul Murid, boo fa demee juróomi nit rek la Cheikh Ahmad Tidiane yi masa defal ijaazul itlaaq. Kon Maam Alaaji Abdoulaye Niass ni mu bëggee mbaax te fu mbaax ne nag nangu na ko. Kooku bu ijaaza amoon diggante Gambie ak Sénégal, ijaazul itlaaq, Maam Alaaji du dem Faas, ndax boobu am na 70 at, 70 at, amee feebaru sedd, bu ko ndox laalee mu xëm. Wax na ne Cheikh Ibrahim mas na ko bësal, di ko bësal ba si kanam mu tifli, lor yi laal rido bi, ngelaw li upp rido bi, mu ñëw laal jëm Maam Alaaji Ibrahima, Maam Alaaji xëm ndax ragal sedd. Mu jëg dundam yëpp da daan tiim. Loola dakaa doon ne Seydi Ahmad Tidiane yi, Seydi Ahmad Tidiane yi 4 atu mu jëm yëpp da daan tiim ba pare moo jiite. Ñu ne ko lu tax ki tiim mënta jiite ki jàpp? Mu ne amarani, ki ma digal mooy ki nga xam ne mënumaa wuteeg moom, mu yonte Yàlla Muhammad pour may jiite. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba muy dem noonu la meloon, mag ragal sedd, te booba Maroc a ngi taw guddeeg bëccëg, war waa yombul, li ëpp dafay dox, war baax la. Maam Xalif ma ngi koy wax naan acheikhi haada xaadimun jaaba naxwakum gawaariba amwaajin wa fayxa dakaatiki tajuubu bihi barran wa baxran safainun tubaari hububa riix summa alxawaariki. Acheikhi inni xaa'irun mutaraddidun walaw laaka lam aarif wujuha almasaliki. Kon nag fa kun li dalilan laa adillu bi mahmahin min aljahli mumtada aljawanibi xaaliki. Kon bu itlaaq amoon du dem, waaye lim barkeeloo kii ay bagage si rahmatiyaan yi la ko dagg ca mbaxana ba ca dàll, mu yóbbaale kaala ak mbubb ak tubay, peru kurus, lépp indaale na ko, ndax bokkoon na ci lu tax bu dem. Waaye ismul kabir mu ñu ko dee ismullahi kabir, wala ñu naan ismullahi al azam, wala ismul akbarul kabir, tur yu bari la am, taxoon na mu dem. Tabaarakallaahu, te yooyu yëpp indi na ko. Moo tax maam Xalif mi ngi koy wax ne sama baay ba muy dem booba mag la, waaye jàkkaarloo Seydi Ahmad Tijaani mu génn ci darix bi da ko yow yaay sama xalifa fi bilaadu Sudan. Wa zaara cheikhiya fi faasin ala kibarin lakin yuxarrikuhu xubbul mulaqaati fa naala dalika yaqzanan. Gis nga de, La wax wa saafaxahu bahrul maarifi yanbuul karamati ana almuhibbu li zaati cheikhi du walahin bihi kama haama majnunu sababati. Kon Maam Alaaji Abdoulaye Niass moom rek moo firi Alquran lim bu mu ko firi ñaata yoon? 104 yoon. Tënk bi di xaddun wala daqun. Maam Cheikh mu ne bu dee xaddun de mooy xaaf ak daal muy 104. Bu dee daqun nag mooy mokk na, daqa ya duqu. Boo demee ci laamitul afaal da ko jàng, dégg nga de. Kon boo dajalee ñi moromanteel wala ñi ko jiitu, boo boole lañ firi yëpp nga jël teg, jël li Alaaji Abdoulaye Niass firi, moom moo leen ëppale. Te nag xam nga tax te 80 at la dudd ci xamariya, ndax maam Khalifa nee na sama baay am na dundab sëriñam muy Seydi Ahmad Tidiane yi. Lii maa ngi ko nangoo ci sama sëriñ baal Ahaajo Omar Niass, mu nangoo ko ci maam Khalifa Niass. Waaye bu dee da ngaa jël si atu shamsiya, ndax jant bi weer yi moo gën a gaaw, li jant bi di daw weer yi li muy daw moo gën a gaaw. Moo tax Alquran ne la shamsu yambaxi laha, waxul lal qamaru yambaxi laha an tudrika, def ne la shamsu yambaxi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxun. Kon bu dee ci shamsi mi ngi dund 77 at. Loola mooy kanzu. Moo tax xilaafaam kanzu la, kanziya. Waaw, kanziya, tabarakallahu. Ah, mu te nag kon lan moo 77 nga mën fee firi 104? Kon kooku dund bi yëpp danaa firi Alquran. Ndekete yoo at mu nekk dana firi ñaari kaamil, kaamilu noor ak kaamilu lolli. Kooku boo dundee 50 at rek, boo firi Alquran 50 at rek am 100. Lii moo ko waral. Firi na ba firi Gàmbi, firi na ba firi Gàmbi, tabaarakallah. Ñetta ngu Maam Alaaji Abdoulaye Niass moom rek moo fi téye jaasi xeex. Jëlal ñim moromanteel ñiy tudd ci réew mi. Moo tax léeg-léeg nga gis télévision yi du ñuy wax Maam Alaaji Abdoulaye Niass daf leen fawqa. Waaw, daf ne ana Ibra muy Cheikh Ibrahim ne ko demal. Moo tax buñ tuddee ñeneen rek tuddi Baye Niass, seetlu leen loolu. Te nag tudd Baye Niass mooy tudd Alaaji Abdoulaye Niass, tudd maam Khalifa mooy tudd Alaaji Abdoulaye Niass. Moo tax maam Alxaaji Mouhamad Zeynab ba mu koy tagg def na wa zikruka al abnaa wal asxaaba zikrun lahu faxtanimi sawaaba indi naxu ne wa alqatun xaasilatun bi taabii ka alqatun bi nafsi ismi alwaqii. Ibnu Malik wax na ko. Kon tabaarakallaahu moom moo ci téye jaasi xeex, def jihaadu akbar ak jihaadu asxar, sombo Paate Badiane ànd ak Seeri Mati, ànd ak Baye Maba di firi Alquran ci xeex bi. Wax na ko Seeri Mati ne ko damaa bëgg nga firim Alquran. Mu ne ko sama rooba ji dañ koy topp de man Habdu. Mu ne ko ankay bal yaa ngi dóor fetti muy tafsiral Serigne Mati. Serigne Mati bu paree da koy topp. Xam nga ne ñun Yàlla rek ñen moo nekk ci ñoom. Xeex bu amee yaa ngi rawale sa bakkan, yow ngay firi Alquran di teewoo xam-xam. Ndeke al xam-xam du caaxaan. Waaye moo am 17 doom la fi bàyyi. Jëlal ay góor la ko dagg ci maam Khalifa ba ci maam Cheikh Ahmed Tidiane mi caata, koo ci jël rek doy na la sëriñ, koo ci jël rek sax mu yiir la morom kam, ndax ñoom ñëpp ci benn batt lañ nampee. Batt boobu mooy batt bi bëri soow te neex te du jeex, mooy El Hadj Abdoulaye Niass. Moo tax doom yëpp bañ demee dañ paree dañ ko delloo njukkal di ko ñaanal. Ndeysaan maam Khalifa ne ko sa xam-xam bi foo ko jëlee, sa wilaaya gi, sa lijaaba gi, sa njub gi, sa yar gi. Mu ne wa bi irsi min walidi wa cheikhi wa malaadi. Ñu ne kan la? Mu ne abdi ilahi naqibi. Loolu la Cheikh Ibrahim wax, loolu la Cheikh Omar wax, loolu la El Hadj Mouhamad Zeynab wax. Demet ba dooy mi jeex, ndax moom moo leen nampatal ci diine, moo leen jàngal, moo leen yar, moo leen tarbiya, moo leen tarqiya. Waaye jëlal nag la ko dagg ci yonent Yàlla Muhammad ba tey muy 1442 années, 43 années.
Ana kan nga gis koo xam ne dafay gàmmu ci téere doomam? Jël leen. Ana kan kuy gàmmu di tagg yonent Yàlla Muhammad ci mbindab doomam, te doomam ji xam-xam boobu uteewu ko Gànnaar wala Libi wala Soudan wala feneen, ci moom la ko jëlee ba pare mu koy gàmmu? Kan la? Lu Seydi Ahmad Tidiane fort fort di sëriñu Alaaji Abdoulaye Niass, Yàlla may ko ko. Cheikh amul doom ju ko ju tagg yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga? Amul. Demal, moom rek moo am doom muy taawam, mu jàngal ko, mu dem ba jamono ñëw, mu ne ko: "Eh, bu Seyru sa nawle la nag, lim def war nga kaa def, li ma def ci yow xaju ci, defaral xam si comme moom, defaral miimiya." Maam Khalifa jub ne bu Seyri loo waxoon: "Kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaaw yaa samaan maa taawalatha samaau." Leerut de. Maam Khalifa ne li leer mooy anta lil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi nuurika zalmaau, anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaau. Xam nga loolu leer nañ la def. Mu ne ko bu Seyri de def na miimiya: amin tadakkurin jiraanin bi salamin masajta damaan jara min muqlatin bi dami. Maam Khalifa de dama koy tadmin, damay awoog moom di baaru, bu jëlee chatur ma jël chatur, muy tadmin. Na amin tadakkurin jiraani bi salamin la waxoon bu Seyri. Bu Seyri ko masajta laa wax, mu ne ko aslamta nafsaka lil ashwaaqi fi salami. Maam Khalifa di tàmbali, ndeysaan, dem ba ca kanam nag, dem ba tadmin bi jeex, mu jàkkaaroo yontu Yàlla Muhammad, ndeysaan, mu naan: hada habibuka bal hada samiyuka bal hada xadimuka faadudhu min alxadami. Ne wal yumnu amma wa zaatu lmustafa barazat wa saadu saada yaqdanan wa fi lxulumi bilmustafa qad safa ma kaana min kadarin wa zaala anna bihi ma kaana min waxami. Ñu ne ko gis yonent bi loo ciy amee? Mu ne wa ru'yatul Mustafa fawzun wa muxtanimun liman ra'aahu sammat an kulli muxtanami. Moom rek la ko Yàlla defal. Loolu rek la, loolu maam Alaaji Abdoulaye Niass rek la ko Yàlla defal. Loolu nag dalika fadlullahi la. Ku mer na nga kalaame Yàlla, ndax dafa am ay mayam yoo xam ne nit mën na laa gën te kañ gën ëpp ko may. Loolu la ñu tuddee al maziyatu laa taqtadi al afdaliya. Nit mën na laa gën fuuf nga ëpp ko may. Mi ngi mel ni jaamu Yàlla mën na gën bii te bii ëpp ko yool. Ku ko weddi, dox dem Màkka ak war dem Màkka, bu gën war a gën, ndax moom la yonent bi def, waaye doxoo ëpp yool. Waaw, mi ngi mel ni ki salaatu fatihi, alquran noonu la mel. Alquran du moroomu salaatu fatihi ci ngëneel, waaye salaatu fatihi moo ëpp yool. Loolu Yàlla koy def, tabaarakallahu. Kon buñ toogee ci bisam, war nañoo fàtt ko jëmu jooju, xam ne suñu chance la, Yàlla moo ñu ko jagleel, muy maam Alxaaji Abdullahi Niass. Nga xam ne wallahi li tax Seydi Hadji Malick ne ko doo delluwaat Gambie 1910, ne ko boo demee rek du baax ci Sénégal, mu bind leetar tubaab yi ne leen kii xanaa xamu leen ne bu fii jugee ko rek réew mu bekkoor, te boobaa Gambie naan de. Kii téye leen ko, seet leen nu ngeen ko téye mu nekk ci réew mi, ndax léppam yiw la, léppam ngëneel la, léppam yërmande la. Kii bëgg lu dul jàng ak jàngale, kii bëgg lu dul yar ay doomam ci yarul Islam, kii bëgg lu dul bay dundee, kii bëggul lu dul yonentu Yàlla Muhammad ak Seydi Ahmad Tijaan. Kooku moo xam valeur am. Loola waral ñu des si waay ñun ay citoyen Gambie lañ waroon doon di xëccoo réew ma. Mën nañu man sax mën naa nekk président de la République bu Gambie. Waaw, jomb ma. Waaw, kon tabaarakallah, yal na Yàlla fay Alaaji Abdoulaye Niass moom. Yal nañ toog bay féetee waat yeneen 100 at ci kanam. Nga Yàlla mën na ko de te sañ na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Loolu mooy tomb bu njëkk bi alal ixtisaar. Tomb
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.